Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ana ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg Serigne Sam Mbaye, teg ko foo xamante ni teguñu ko fa kenn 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 kenn, jàppee ko borom xam-xam bu rëy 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 rëy. Te chaque jour ñu leen di wax ne kii nii li mu yàq ci lislaam golo yàqu ko ci tool. Nañu déglu vidéo bii nii, su ko defee nag ngeen xool ndaxam lii xam-xam la wala lii waxi lan la. Aha.
Gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal, waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci Laylatul Qadr, ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis, donte benn dërëm la, mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badr, mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare yooyu. Képp koo xam ne waajal nga ñam, préparé nga ñam, jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan, nga xam ne ñu ngi dund.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen lii. Lii nag li ko ko yóbbee moom mooy que ne moom du mës a weddi waxu sëriñam. Sëriñam lépp lu mu bind rek moom da ciy baamtuwaat. Amul fitu sax weddi benn wax boo xamante ni sëriñam moo ko wax, te day xam ne wax jooj noonu saxul ci alxuraan, saxul ci sunna, waaye comme sëriñam moo ko wax rek da koy gëm ba di ko waxaat. Tasawuf nag noonu la, ñoom moom dañ lay tere ngay inkaar, mooy ngay weddi sa sëriñ, da ngay mel ni néew ci kanamam. Gis nga néew ki nga xamante ne moom moo koy sang, ki koy sang moo koy defloo lu nekk. Bu tourné, ki koy sang moo ko tourné, bu toogee, ki koy sang moo ko toogal. Ñoom nee nañ taalibe ak sëriñam noonu la war a mel, te loolu dafa wuuteeg waxu yàlla, dafa wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doomu aadama yëpp ay juum ba mu des ki nga xamante ni doomu aadama yëpp ay juum, ki gën ci ñuy juum mooy ki nga xamante ni bu juumee delluwaat ginnaaw. Kon sëriñ bi da doon juum, moom moo bindoon nag képp ku teewe ba képp ku dundal guddi gàmmu day mel ni nga ne dangaa teewe Badar, mel ni que ne dangaa shahid. Shahid moom mooy koo xamante ni dangaa dee ci xare, ne day mel ni que ne dangaa dee ci xare. Laa ilaha illallah. Te gàmmu di bidaa. Su fekkoon ne dëgg la kon saxaaba yi dinañ gàmm, su fekkoon ne dëgg la ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko jàngale. Waaye gàmm goo xamante ni ku nekk ak na mu koy defee. Duggal ci biir internet bi rek, comme ni ma koy waxee, nga tàppe mawlid, façon bu nekk ngay gis. Am ñoo xam ne dañuy tëgg ko fecc. Suñu réew mi rek doy na, jarul sax ngay dem ci internet bi. Suñu réew mi rek xoolal ku nekk ak na ngay gàmmoo. Kii barxaam lay way, kii sëriñam lay way, ah ñii dañuy tëgg, ku nekk ak na nga koy defee. Yàlla ñu yàlla musal ci réer.